Moo tax Yonent bi mu ni: maa amana bi man baata shaaban wa jaaruhu jaa'i ila janbihi wa huwa yaalamu bihi. Ak a bëre tey jii, bëre na ku nekk ci famille, Yàlla dénk la wërsëg, ña nga bokkal duñ ci gis seen bopp, foo jaar ñu taggal la ko. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal ada kalladi yunfiqu maalahu riyaa nnaas. Nabi ni maa amana, gëmul bii ci man njol màkk, man ka nga xamee ni baata fanaane na shabaan di regg, te sa mbokk bi dëkk ci roq bi yëg nga ni Xaaji Malik ci loxoom jotul ginnaawam ba mën a def reer. Moo tax mag ñi bu timis mësaan a jot dañuy wax diw: demal ci kër yaay diw nga wutal ma fa safara. Bu demee dugg jénn, dugg génn, gisul dara. Bu dellee ñëw dee ko waajuram, bu waxtu lool li jotee reer, mu jotal ko, tibbal ko ko, ni ko demal joti sa ndey. Te da koy def ci loo xamee ni kenn du xam lan la. Waaye da ngay dëkk ak nit fii mu rey gàtt, lekk ko ba mu jeex tàkk, doo ci mos. Bu subaa ñu jël Bu subaa ñu jël yax yeeg yëpp sotti ko ci buntu kër gi.
Biir buy metti rek.
Waaye yaay biig ñii de, allahu akbar, nañ ci bàyyi xel de. Bët, al aynu xaqun. Xaji Malick, fàtte nga ko, yàgg na bi ñu njëkkee dem Rosa, benn jàng, chauffeur bi ñu yóbbu woon, loxo yi dafa nooy. Benn waaye nuyu ko ni ko: diw, sa loxo yee nooy rek, loxo bi sem, loxo bi sem. Nañuy téye làmmiñ yi. Yeneen bi nee na ku noppi mucc, man samata naja ran aw li yasmut. Nabi nee na ku gëm Yàlla, gëm bisu pénc, na ngay wax aw yiw, na ngay wax aw yiw baa nga téye sa gémmiñ. Malick, dafa am benn nitu Yàlla buy dox ci benn àll ba fekk benn bopp kese, bopp buy wax. Waa ji gis ko ni ko: bopp, da ngay wax? Bopp ni ko: damay wax. Mu ni ko: loolu def ba ngay wax, loolu fi indi? Mu ni ko: sama làmmiñ. Waa ji daal yàkkamti na rek ba dellu ci biir dëkk ba, dem ci buur bi ni ko: buur, maay dox ci biir manding bi ba gis bopp buy wax. Buur ni ko: bi àddina sosoo ba léegi bopp dana wax? Woo ay garde ni ko: ànd leen ak moom, ngeen indil ma bopp bi. Ñu indi bopp teg ci kanamu buur. Bopp rek, bopp ni patt pataaral, bopp mu ni patt pataaral. Buur ni: jël leen mooy jël leen bopp ak waa ji ngeen yóbbu rend ji. Biñ demee ba teg bopp ni ko: waxoon naa la sama làmmiñ moomu indi fii, yow da nga boyal sa làmmiñ. Ah, boo téye sa làmmiñ, fa tabarakallahu. Moo tax Yeneen bi salaay salaam nii bokk na ci ku gëm Yàlla, gëm bisu pénc, dil wax aw yiw baa nga téye sa gémmiñ. Beneen bi mooy man kaana yuminu billahi wal yawmi al axir fal yukrim dayfa. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ku gëm Yàlla, gëm bisu pénc, na ngay teral gan. Dal na yent Yàlla Ibrahima, doom ji takk jabar, mu toog jamono ni sama doom am na jabar, damay dem Makkatal Mukarrama seeti ko. Góor gi dox na ay kilomètres ak coono, ñëw laajte kër gi, ñu ni ko fii mooy kër sa doom. Mu ñëw nuyoo ci kër gi, ndaw si ni patt pataaral. Man de diw laa doon laajte. Mu ni ko diw dafa dem tool ya, kañ lay ñëw? Mu ni ko xaw ma ko.
Amul luñ ci mën a naan ci ndox. Soxna si ni ko kër gi amul ndox. Mu ni ko sa boroom kër bu ñëwee nanga ko wax ni fii mu samp buntu kër gi di buntu kër gi. Ñu toog tuuti, yonent Yàlla Ismaayil ñëw. Egseegul sax, soxna si tàcc ñett ñettal ko, ni ko am na góor gi fi ñëwoon, nii la mel. Mu ne ko dafa yor sikkim. Mu ne ko dafa yor sikkim. Fan la sikkim bi toll? Mu ne ko daanu ñu ci dënn bi. Mu ne ko sama baay la. Lan la wax? Mu ni fi nga def buntu kër. Mu ne ko, mu ni sama baay nee naa la fas. Jamonoy dox, mu amaat keneen mu jaar fi mu jaaroon ci gàttal, ñëw ci kër gi, soxna si teral ko, defal koy teranga, jox mu toog, mu xaar ko ba ngoon. Mu ni ko maa ngi dem ci ma jóge dafa sore, waaye bu boroom kër gi ñëwee ni ko fii mu samp buntu kër gi mooy buntu kër gi. Ñu toog tuuti rek, sëriñ bi ñëw, ndaw si may ko ndox, wax ak moom. Waaye mel ne Xaaji Malick rek dugg kër gi rek nga ne ko facture baa ngoog, day daaru sedd guya. Waaw, mu ni ko góor gi lu mu wax, mu nettali ko. Mu ne ko nee naa la wax fii mooy fii nga samp buntu kër gi mooy buntu kër gi. Mu ne ko nan la sikkim bi mel? Mu ne ko ci dënn bi. Mu ne ko sama bàyyi la, nee naa la jàpp. Moo tax aqi dëkkandoo, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni warul ci ñi dëkkandoo ñuy luññantiku seeni mbir. Léegi da ngay toog sa dëkkandoo di waxtaan moom sax mu lay enregistré. Waaw, di la enregistré. Des fois nga sol loo xamee ne sax loo ko jëkkëram toll eggu fa, mu xëy indil jëkkëram fitna. Waaw, góor nga muy góor, ni mu mën a def ba am ko war nga ko mën a wutal. Problème commencé, problème yi commencé. Ndeysaan suñu way jur, Yàlla Yàlla jéggal ko, mook suñu bàyyi fa taarakallahu bàyyi Duudu sa turandoo, dañu doon toog fii ci buntu jàkka ci sol poos yi xaalis. Ndaw suñu gis nga wër marché amoo, ñu def la nii, nga ñëw ñu rocci am ni la demal, kenn du ko yëg. Am na mag bu baax, chaque jour mu fàttali ma ko fii ci buntu jàkk ci. Mu ni ma bu ma ñàkkul sama jabar sa baay a tax. Xuloog na ak moom problème mu dépense. Mu ñëw léegi, góor gi ni ko léegi la fi sa jëkkër jóge, moo fi bàyyi 2000, te Yàlla xam ne gisu ko. Ni ko moo ko fi bàyyi, ku la bëgg la, dafa juum rek. Ni wool ma jëkkër, mu ñëw, mu jox ko ñaari ñaar, moom tamit moom ñaar rek la doon maye. Kenn xamul fu muy, kenn xamul fu muy. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci àqi dëkkandoo ba tey, benn waay dafa ñëw ci Yonent bi ni ko man damay xëy di woor, di fanaan di naafila, waaye sama gémmiñ gi lu baax mënu cee génn. Damay xëy di woor, di fanaan di dundal guddi yi, waaye sama làmmiñ lu baax mënu ci génn, waaye lu Yàlla santaane maa ngi ci, maa ngi ci. Yonent bi ni ko yow de boo dee safara nga jëm. Moo tax am na sew-sew bu nekk fii. Dafa am benn waay ju bëri alal ca Màkkatal Mukarram, jigéenam ñëw ci moom, am li mu soxla ci moom. Mu ni ko mënuma ko ndax dama dégmal yoon pour aji Màkk. Góor gi jël alal ji dénk ko benn nitu Yàlla, dem aji.
Bi mu demee aji, balaa aj bi jeex mu génn àddina. Balaa aj bi jeex mu génn àddina. Ñu toog diir, xool ko fu nekk, gisuñu ko. Mbokk yi dajaloo, takk ay gawar, dem Makkatal Mukarram. Ñu tegtal leen benn sëriñ. Sëriñ bi mu ni da ngeen di dem ci ñaari teen, teen bu ñuy tuddee Barhut ak teen bu ñuy tuddee Zamzam. Barhut yoonu safara la nekk, Zamzam yoonu aljana la nekk. Boo leen demee teenu Zamzam woo ko, ngeen xam ne waa ji mi ngi aljana. Boo leen ko wooyee Zamzam wuyuwul, ngeen dem Barhut ngeen woo ko, bu leen wuyee ngeen xam ne mi ngi safara. Ñu takk gawar yi, rëpptal ay jamono ba egg fi leen góor gi wax. Ñu dem ca Zamzam woo ko, waa ji wuyuwul, te mooy yoonu aljana. Ñu woo ko ba sonn, waa ji wuyuwul. Ñu rëpptalaat dem Barxuut woo ko benn woo, góor gi wuyu. Ñu ni ko waaw diw, yow sa mbaax bi nga baax ak mën a jaamu Yàlla ak aji màkk bi nga def, tey ñu woo la ci teenu safara fekk la ci. Mu ni wax ngeen dëgg, bi may aji màkk dama bàyyi sama jigéen, daf ma ñaanoon li mu togg añ ak reer, ma gàntal ko. Loolu la ma Yàlla téye fii, loolu la ma Yàlla di toppee fii.
Dana bari ñu mu topp de.
Ah.
Ñii lekk wacc seen mbokk yi. Dana bari ñu mu topp de.
Ah, yaa ko dégg de, yaa ko dégg de. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam kenn du moom, kenn du moom. Moo tax yeneen ci bi Xaaji Malik bokk na ci jukko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam min kulli wasfin xamidin xaada af ala tafdilin rajaul baraya.
من كل وصف حميد
Mooy sayyidil awwalina wa sayyidil axirina wa rasulillahi. Nabi ku bëri yërmande la moom. Njool ma ku bëri yërmande. Bu ëllëgee mooy ramu borom bàkkaar yi moom rasulillah. Bu ëllëgee mooy ramu borom bàkkaar yi moom rasulillah.
الذي أرسل كافة للخلق أجمعين.
Waaw, yéen dafa mel ne ana waa soppe yeneen bi, gisuma leen de, jóg leen taxaw.
والذي أرسل كافة للخلق أجمعين.
Ku bëgg yeneen bi rek jógal taxaw ñu màggal yeneen bi.
والذي أرسل كافة للخلق أجمعين.
Moom la Yàlla yónni ci mboolem luy dox ci kaw suuf.
والذي آدم بين الماء والطين.
Boobu Yàlla bindagul maam Adama.
والذي آدم بين الماء والطين.
Boobu maam Adama mi ngi ci diggante ban ak banit.
كما قال الله تعالى.
Noonu la ko Yàlla tuddee ci téereem bu tedd bi, ci téereem bu tedd bi.
كان محمد أحد
Jekkul yàllul Muhammad di bàyyi kenn ci seen góor ñi moom rasulillahi mooy yenent bi.
ولكن نبي الله.
Moom rasulillahi Mooy sang bi.
ولكن
Moom rasulillahi mooy sangu yenent bi, mooy sang yenent bi, mooy sangu way jihaad yi moom rasulillahi, mooy sangu ñu njëkk ñi moom rasulillahi, mooy sangu ñu mujj ñi moom rasulillahi, mooy sangu ñu njëkk ñi
ولكن سيد الآخرين.
Mooy sangu ñu mujj ñi moom rasulillahi.
الحوض والمورود.
Mooy borom déggu Kawsara moom rasulillahi.
والمقام الموعود.
Ey, mooy borom maqaama bu kawe ba.
صاحب الحوض والمورود.
Mooy borom déggu Kawsara ba.
والمقام الموعود.
Moom la Yàlla fal moom rasulillahi.
والشفاعة الكبرى بيده يوم الموعود.
Ramm ci loxoom la nekk moom rasulillahi.
رسول.
Li yenente la.
إمام.
Njiit la.
قريشي.
Makka la bokk. Kojug Makka la, kojug Medine la. Jëmmig rasulillahi dafa yëkkatiku. Xolug rasulillahi yërmande ci nekk. Xolug rasulillahi yërmande ci nekk. Danug rasulillahi yërmande ci nekk. Xolug rasulillahi leer ci nekk. Jëmmig rasulillahi doomu Aadama la. Jëmmig rasulillahi doomu Aadama la.
Def leen ni ñu màggal.
Xolug rasulillahi leera ci nekk. Jëmmig rasulillahi doomu aadama la. Waxig rasulillahi arab lay wax.
عربي.
Waxig rasulillahi.
لخسر ولياته كما زال يوم القيامة كوثر قد خس والله كوثرا بينتم يوم القيام غليل.
Ni sama turandoo pourquoi sax.
Dëgg la.
Bu la Ablaye Fabal la juree, Serigne Ndeye Dieye di bàyyam, Serigne Malick ma ca joor ga ca Kébémer ñu di ko siyaar, Serigne Ablaye Dieye mi wettali ko baasamaan fii màggat ba ca guy ko ca Yaraax boo defulee nii bal tàkk sa kaw. Abdou Khale Aram Thiam, yal na àlloo bi yàgg si yow, yàgg say mag ak mboolum jullit. Man nag musuma wayaan, dama daan jaayal sa maam duut jéey ma jigéen peer di xewi sa Ndar nii mbana mu ni ko naam, mu ni ko dama ne da nga feebar waaye dama bëggoon ku ma àndal ñu dem Ndar. Sa maam ne ko ah fii de kenn new fi, kasara gi rek fi ne. Maam duut jéey nga dënn ba saar rek mooy nga tuuri mu ni béy ah yaa fi ne. Ma ne ko xanaa ma añi Ndar te dellu si, waaye mënuma dara. Mu tànk ndox jàng sa lam sa jàng ni ma bay naanal te nga diwu bis bu ne. Billaahi wallaahi tallaahi bu ma yendoo sama biir néeg man la neex. Kaay dem kaay jëli, kaay dem kaay jëli, kaay dem kaay jëli. Kon damay ñaanal sama maam yi dawlu, yal na suuf woyof seen kaw. Man sa baay Ablaye Fa Balla moo ma jàngal alxuraan fii, booba daara jàng fii ci marché bi ti ko baraag ba. Kon damay ñaan ak lu jéey yal na ngeen yokku ba yëkku, yàlla bu leen seen noon tal. Nit da ngay ñaan yal na nga am noon, xam nga noon day yokku jom, waaye seen noon yàlla bu mu leen tal ci barke Seydina Muhammad. Di ñaan nag mbay faajo biraan nag maka marema Alaaji sa baay bii lu mu def si lu baax demul Màkka de, waaye billaay aj na. Sa baay jow daf daan toog bi buntu bi di ko almaami jeeg bu ko romb mu jox la dépense ak jën ñi ko doomu Ndar yee jox. Kon yal na seen wàccuwaay yaa ak ku ñu fa fekk ak mboolem jullit. Man nag bay géwal laa, waaye ku ma woo si tànn béer doo ma gis, waaye bu ma woowee ci tànt Rasulullah yii ma tagal suma musóor daal di dem. Yal na seen jàmm yàgg. Su ma paree nag yow yaag sa rakk ji may naa leen ku ne assorti sama place.
Ñu bal ma tuuti rek. Ñu ngi sant ñëpp nag, ñu ngi sant ñëpp. Di nga way, di nga way, bàyyiwuñu kenn. Soxna Umu ñoo ngi lay nuyu bu baax. Fa tabarakallahu, moom suñu jigéen la, moo nekk fee ci hôpitalu Caabax bi fële ci 400 logement ak kilifam bu baax bi gin. Yal na yàlla fay la ci barki yenent bi. Waaw, li bàyyam meloon ci dëkk bi rek la fi mel. Ñu ngi sant ñëpp. Ñii nag suñu wayjur yu tedd yii, bi ma wàccee alquran bàyyam moo njëkk a teg kaamil bu mat sëkk ci sama loxo. Bu ma juumul suñu Abdou mi laa ko mujj may bi muy dem jàngi papa. Kon nag yéen amuñu seen fay. Ni ngeen dëkk ak ñun ci teral ñu, ci dimbale ñu, ci diisoog ñun, foo leen ñu fekk sagal ñu. Yal na yàlla sagal leen. Richard Toll ñëpp dañuy jàppoon ni maag suñu Abdou mi ay xaadir lañu. Waaw, foo ñu fekk ñëpp dañu jàppoon ñun ay xaadir lañu. La ñu mokkal ci seen ay bind mokkaluñ ko sax ci li ñu nekk, ndax fa lañu moo ñu njëkk a jox micro, njëkk ñu tàntal ci buntu këram. Nit nag bu la defalee loo mënul, Xaaji Malick, nga sant ko. Ñoo ngi lay sant. Yàlla cëralee la li gën ci lu doomu aadama. Te ñi fi toog ñëpp ngir qaddimu Qurayshan lil Mustafa jëtti. Ñoo ngi lay sant di nuyu sama sang bu tedd bi soxna Xadi, di la ñaanal suñu boroom fa ma sa wayjur bu tedd ba tegoon fa ngeen ma teg. Ajjuma bu nekk ñoo ma yoreel boolu añ seen kër, mooy xam ma ñëw fa ak ma bañ fa ñëw. Samay patron lañu. Yal na yàlla sagal leen ci barki yenent bi.
Bàyyiwuñu kenn. Léegi nag ñu bëgg leen jox ndax waxtu bi jot na, war nañu julli saatu tasbih léegi léegi incha Allah. Ñoom bu ñu daanelee rek, sama yaay itam, sama mbokki ndomb yi, fa tabarakallahu, sama wayjur, ñoom ñëpp ñoo ngi nii toog, sama ñoom nijaay, fa tabarakallahu, waa Caabax itam ñëw nañu di nuyu suñu doomu baay Mouhamad Kan, di ko ziyaara, di sama xarit, di sama soppe, fa tabarakallahu. Mi ngi suñu mbokki xumma yi itam, ñoom ñëpp ñëw nañu. Soxna Ayda, yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla sàng la ci malaanu aljana yi. Waa njàng itam, fa tabarakallahu, ñëw nañu. Ku lim rek da ngay juum, fa tabarakallahu.
Amaana ñoo gën a tuuti ci famille bi, wante alhamdulilahi rabbil alamin, suñu kilifa yi fi teew yépp, kenn ku nekk mën naa jël kàddu. Tegam man mi gën a ndaw maa ko mën a jël, kon ñoom war nañ ko mën a jël. Mais sant Yàlla ci cër biñ ma jox, ma sante ko suñu Borom bu wér a wér. Du sama ngóora, du sama mën-mën, du sama am-am, fa lillahi alhamdu. Kon Yàlla la, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon kaddu yi ñuy yëkkati du suñu kaddu, kaddu kilifa yi famille Duut Jéey, waaye kaddu kilifa yi Njéyeen bokk ci man mi matadi, macha Allah. Kon lu ci baax ñu sant ko suñu Boroom, lu ci safaanu ñu jéggalu ko, ñun doomi aadama bi matul. Waaye kon ñu gërëm sant ñi nga xam ne ñoo tant bi, tantal ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Daayira bi di daayira Serigne Ablaye Dieye, macha Allah, ñu jë waaye di gërëm di sant daayira soppey Serigne Ablaye Dieye. Bu daayira Serigne Ablaye Dieye dara jaalee Duut Dieye, kooku beneen affaire la. Xëy na duñ ci mën a wax lu bari ndax temps bi duñu ko may, waaye nag Yàlla def na xëy na ko ñun ñi nga xam ne ñoo gën a tuuti li ñu dund ak suñuy wayjur, suñ ci mënee wax, kon mas ñi nga xam ne ñoo ñu faytee mag, kon ñoo ci xam lu ko ëpp. Mu nekkoon wayjur wu baax, wayjur wu am sutura, wayjur wu yiiroon ay rakkam, waaye yiir njabootam, macha Allah. Buggul woon kenn am lu la naqadi. Su doon may njabootam, ku mu may danaan laan bu ko keneen ki yëg. Yow boo gàttee xel nga yaakaar ne yow la may, fekk na dajal na. Kooku moo doon suñu wayjur. Ñu xamoon ko nag ci diine, mu doonoon ko bëgg jàkk ji, bëggoon armeel yi nga xam ne tey foofooy këru dëgg gi. Ñu joxe ci benn misaal rek ci li ñu xamoon moom ci bëgg diineem. Ma am si ay seede ñuy samay mag. Bi mu hospitalisé nekk hôpital Fann, man Cheikh Mbacke Mbaye ñu hospitalisé ko, fu mu déggee nodd danaa yëkkati leen ma toog damay julli. Dem na ba mënul taxaw jullil boppam, dañ koy séq. Cheikh Mbacke day taxaw ci wet gi, Mbay taxaw ci wet gi. Bu kàbbaree ñu kàbbar, bu rukkootee ñu rukkoot, bu sujjootee ñu sujjoot, mu julli ba julli gi jeex. Kon kooku xamoon na li Yàlla waxoon ci julli. Ba bi mu jógee hôpital ñibbisi ci biir kër gi, soo ko masaan bëgg neexal pour mu mën a jël sax ay injection, danga naan ko su ma la pikiiree wala soo nangoo ma defal la injection yi, soo paree ma yóbbu la jàkk ji nga julli ci, mu soog a nangu. Lu ñu mën a seedale ci moom, wallahi lazim. Ba benn jour mu ni ma yóbbu ma ma julli ji, damay julli ji. Ma ni ko ahankay, wante soo jëlee sa injection ba pare ñu yóbbu la. Mu jël ko, ma génn ak moom ñëw ba buntu kër Yandey Diop Seleman mi nga xam ne tey Alhamdulilah, ñoom la ñu boole bis bi. Ma ne ko jàkk ji de dafa tëj. Mu ni ma musuma laa xamal fen, wante tey de dafa mel ni fen nga, egguguloo jàkk ja. Ma naxanteeg moom, naxanteeg moom ba ñu wàññeeku delluwaat ci biir kër gi, ndax bëgg na waaye mënatul. Kon kooku xamoon na lu Yàlla waxoon ci diine, xamoon na lu Yàlla waxoon ci julli, mu yar ci njabootam nag, toqantal leen si. Ñun xamuñu fen, namuñu leen nay kenn, ndax suñu wayjur daf ñu mosoon di may boobu may jafe, te musuñu may lu ndaw. Kenn ku ci nekk bu la mësaan a ngëbal, soo ko xoolee danga naan déedéet, xëy na lii mayuma ko, te pourtant boobu ay xale lañ. Looloo ñu topp ba léegi, mënuñoo ñaan fenn, mënuñu dem fenn. Daan nañu wax tamit nit ku xëy fëgg sa kër wax la soxlaam, romb bunt yu bari, boo amulee loo ko jox dalalal xelam, ndax du yow kenn la romb. Kon kookoy suñu waajur mi ngeen jarale ji bis bi. Wax naa ko keroog Ndeye Gueye, ma ni ko ñii nga àndal xamuñu sam papa, kon xëy na yow yaa ko xam, waaye muy lu tuuti ñun ñi nga xam ne ñoo gën a féete ndaw ci luñ ci xam mu yar ñu ci. Kon ma xam ne ñi ñu mag xam nañ ci moom lu ko ëpp te mënoon ko wax, mais nag ñu sédde ma ko, ma di leen ko sant, di leen di ñaanal yal nañu sut suñu waajur woowu fan te dese barkeem. Waajur yi nga xam ne ñoom ñëpp tey ji ñoom lañu darajaalee bis bi, ñu ni neen la, kenn gënu ci sa morom, ñii dañ ñu féete ndey, ñii féete ñu maam. Kon fa lilaay alhamdu, Richard Toll kese la. Ñu leen di sant bu baax a baax a baax, di leen ñaan, di leen ñaanal Yàlla, li ngeen sonn ci bis bi, li ngeen ci ñàkk, yàlla na leen ko suñu borom fay. Yaakaar bi ngeen am ci waajur yooyu ba darajaale leen bis bii, yal na leen Yàlla boole yool bi. Nit nag li nga mënalul sa bopp, su la ko nit mënalee ba defal la ko, amoo dara lu dul sant ko, gërëm ko. Kon yal na Yàlla fay leen. Di gërëm suñuy rakk, ku ci mel ni sëñ Mbay, El Hadj Abdoul Aziz Dabakh, sama bosu bopp, macha Allah, Baye Sele ak famille sëñ Ablaye Dieye yëpp, ku lim juum baa doo matal, góor, jigéen, mag ak ndaw, ki gën a mag ba ki gën a ndaw, yal na Yàlla fay leen. Suñ leen gisoon feneen mu jaaxal ñu, waaye tamit yal na Yàlla lafal leen cat, Yàlla musal leen ci làmmiñ, seytaane ak lépp lu ngeen ragal. Seen ànd bi Yàlla bu ci seytaane am yoon. Nii ngeen àndee nii la waajur yi àndee woon, te noonu la ñu àndee. Yàlla nañu ko àndee nii, àndee ka ak ñoom ba keroog ñu leen di fekki, yàlla na yéex ci kanam yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di gërëm tàggkati yenent bi, kenn mënu leen fay. Di ñaanal xale yi fi doon jàng alxuraan, yal na Yàlla def leen mag. Li suñu boroom wax ci 10 weer, 10 fan yi mujj ci weeru koor gi, ñi ngi ci. Yal na Yàlla boole ñu jéggal ñun ñëpp. Luñ ci jaamu mu néew mu bare, yal na ko suñu boroom nangu. Su ko nangoo, yal na ko ful ci askanu Sénégal, waaye na ci Richard Toll ëppale, macha Allah. Yal na Yàlla xiir ñu ci def lu baax, Yàlla musal ñu ci seytaane, Yàlla def ñu ay mag te di magu diine. May jéggalu bu wér a wér a wér, waaye di wax lenn rek, li ñuy tàntal yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko wax ci conférence yi, ñu di ko taataan di ko dégg, suñ ko doon jëfe weesu nañu fii, suñ ko doon jëfe weesu nañu fii. Kon yàlla nañ Yàlla xiir ci boppam. Ñu ngi jéggalu ci kàddu yi bu baax, lu ci jub rek ñu sant ko Yàlla, sant ko ñi nga xam ni ñoo ma batale woon kàddu gi, man mi doye di doomu aadama kese.
Ñuy sant ñi organiser bis bi.
Ñi ngi sant ñi organiser bis bi.
Ndax lii lu rëy la.
Ndax lii lu rëy la.
10 fan yi mujj ci weeru koor.
Nee na 10 fan yi mujj ci weeru koor.
Ñu am ku ñu ci defal salaatu tasbiya.
Nga am kuñ ci defal julli bu toll nii.
Amatuñu seen fay ñoom.
Amatuñu seen fay ñoom ñëpp.
Dañuy ñaan Yàlla ñun ñi fi teew yëpp.
Dañuy Ñaan Yàlla képp ku fi teew, yal na Yàlla fay la ci barke Yonent bi.
Yàlla may ñu fekke. May parrain yi nag duma ci wax ndax Marème wax na lépp.
Nee na parrain yi moom amatul kàddu bu mu ci wax ndax soxna Marème wax na lépp.
Su ma taxawee fii di waxal Ndeye Diop Souleymane.
Nee na bu nekkee fi di waxal suñu tànn Ndeye Diop Souleymane.
Moom mu jiitu ma si.
Ba mu jiitu ko ci.
Mën na nekk ndax yaayam la.
Ndax mën na nekk ndax yaayam la.
Mi ngi mel ni su ma ko si jiitu woon di wax.
Nee na moom bu la ci jiitu woon amoota ci kàddu boo ci wax.
Di wax si sama papa yi.
Di wax itam ci papa bi.
Kon moom wax na lépp.
Kon soxna Marème wax na lépp.
Man du ma sore ci foofu.
Nee na moom du sore ci foofu.
Li may wax rek yóbbante Abdou Aziz Diop laa.
Nee na li muy wax rek yóbbante sëñ Abdou Aziz Diop lay wax.
Lay wax daayira bi.
Lay wax daayira bi.
Di leen sant.
Di leen sant, di leen gërëm.
Dafa dem ànd ak Macky Sall kii umra.
Dafa dem ànd ak président Macky Sall dem umra.
Mais nee na su dul woon loolu day teew ndax.
Nee na bu dul woon loolu day teew fii.
Ndax koñ bi koñu Abdou Aziz.
Ndax koñ bi koñu sëñ Abdou Aziz la.
Xale yi ay jigéenam lañu.
Xale yi ay jigéenam lañu.
Mag ñi ay yaayam lañu.
Mag ñi ay yaayam lañu.
Góor ñi ay papaam lañu.
Góor ñi ay papam lañu.
Nee na mi ngi leen di sant ci bis bi.
Sëñ Abdou nee na mi ngi leen di sant bu baax, di leen ci ñaanal Yàlla. Lim ci def rek xeeb na ko.
Mi ngi ñaan Yàlla déwén incha Allah.
Ñu ngi ñaan Yàlla déwén mu ñëwal boppam.
Yoral boppam organisation.
Yoral boppam organisation bi.
Fayal boppam jàngkat yi.
Fayal boppam jàngkat yi.
Lépp lu fi dépense mu
Lépp lu fi dépense mu def ko.
Nee na mi ngi leen di sant bu Yéen nag Jéey.
Mi ngi leen di sant, di leen gërëm. Nee na famille sëñ Abdoulaye Dieye.
Fu leen fekkoon fu dul fii.
Nee na fu ñu fekkoon fu dul fii.
Dana doy waar torop.
Dana doy waar trop.
Te bu boobaa ñun ñii di seen mbokk.
Nee na bu boobaa ñun ñii ngeen suñu mbokk daañu am gàcce.
Dinañ am gàcce ndax suñuy doomu bàjjan.
Ndax suñuy doomu bàjjan ngeen.
Suñu doon su doon suñu sago.
Bu doon suñu sago rek lépp la xéewal lay doon.
Luy dal si yéen rek.
Lay dal ci ñun.
Xéewal lay doon.
Xéewal lay doon.
Xéewal weesuwul.
Xéewal weesuwul.
Nga tàntal yonent bi.
Nga tàntal yonent bi.
Jiital leen si. Jiital la si yow.
Jiital ñu ci.
Jiital la si yow.
Jiital ñu ci ñun.
Teg si Abdou.
Teg ci sëñ Abdou Aziz.
Teg ci Baye Sele.
Teg ci Baye Sele.
Feneen fu ñu leen fekkoon.
Nee na feneen fu ñu fekkul fu dul fii. Dana ñaaw trop.
Sëriñ Ablaye Dieye.
Nee na lépp lu sëriñ Abdoulaye jur.
Yàlla na si Yàlla teg.
Yàlla na ci Yàlla teg loxoom.
Barkeel.
Def ci barke.
Xam naa ni barkeel na ko ba pare.
Nee na xam na ni Yàlla def na ci barke.
Ba pare ndax li ngeen mën.
Ndax li ñu mën.
Ndawul.
Ndawul.
Di ñaan Yàlla.
Di ñaan Yàlla.
Yàlla yokk seen xam-xam.
Yàlla yokk xam-xam bi.
Bàyyi leen sunu kanam.
Bàyyi ñu ci kanam.
Lépp lu organisation bu mel nii dootuñu ko jëggaani.
Nee na organisation bu mel nii fasatuñ ko jéggaani fenn.
Ndax am nañu ñu ko mën taxawee.
Ndax am na njaboot gu ko mën taxawee.
Di ñaan Yàlla may ñu.
Di ñaan Yàlla ñu fekkee at yu bëri bëri ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Xamu leen ma, waaye fii laa bokk, ci suuf si laa bokk, diggante Xuma Richard-Toll. Boo gisee tey ma jël rajo bi wax, Yàlla moo ma ci boole, ndax du ni fekk muccuwul ku niwul waaw ni déet. Ndax bakkan bii nga xam ne tey mooy doomu Baay Ablaye Jéey, ñu tudde ko Serigne Mbaye Jéey, maamam dama leen tànqal ndoxum njàpp ba tey, dama leen tegal boolo añ ba tey, ndax dama yàgg ak mag ñi. Waaye Yàlla moo mën a defar. Ma jóg tey di la siyaar si, ndeke Yàllaa ngi maa boole ci mbir mi, ndax Baay Ablaye ku bëggoon diine la. Baay Ablaye Jéey bu masaan taxaw ci tànt nga bég, ku bëgg Yàlla la, ku bëgg yonent bi la, ki daan dimbali jullit yi la. Man ku ma bëggoon la, ndax su ma àndanteeg moom ci ñaanal ma rek la mësaan dëkk. Kon fu mu tëdd, yal na Yàlla yokk leeram ak baayam yu baax yooyu ak mboolem ñi fa nekk. Man dama kontaan ba ma ñëwee ba Yàlla daareel ma ci lii, dama ni man rek la Yàlla bëgg.
Alhamdulillah. Ngeen mbooloo mi, gannaaw bi ma nuyoo kilifa yi fi nekk yëpp, ku ci nekk ak sa tur ak sa sant, may nuyu ñu rot ci tànt bi yëpp, di ñaan Yàlla li taxoon ñu daje fi, yal na ci Yàlla def yiw, yal na ko Yàlla barkeel, yal na nu Yàlla may ñu daje fi ay déwén déwén, te lépp luñ fi ñaan rek yal na ko Yàlla nangu. Sunu koor gi yal na ko Yàlla eggale ci jàmm te mu nangu lépp def ko yiw. Man nag aw ma fi ay kaddu, kaddu Ndey Gay laay jottali, Man aw ma fi ay kàddu. Kàddu Ndey Jaw laay jottali. Ndey Gay. Ndey Gay nee na mi ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, rawatina comité d'organisation bi nga xam ni ci daayira sopp sëñ Ablaye Dieye ñoom ñoo yoroon organisation. Di gërëm nabiyeen yi nga xam ni ñoo doon way te Malick Thioy jiite leen. Di gërëm sëñ Mbay, Sëriñ Mbay mi nga xam ni moo yore woon waxtaan wi, ak bépp kilifa bi nga xam ne rek rot nga fi, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Di gërëm Dabaax Jéey bu baax a baax. Di gërëm famille Ablaye Dieye yëpp, ña ca kaw ba ñu ci suuf, ñëpp taxaw, ñëpp sawaroon ci bis bi, ñëpp ci def lépp lu ñu am, mu di ci xel, mu di ci xalaat, mu di ci doole, mu di ci alal, lépp lu ñu amoon def nañ ko ci. Kon jërëjëf kër sëñ Ablaye Dieye.
Wax nag ñi ñu dara jaale bis bi.
Nee na ñi ngi gërëm ñi ñu dara jaale bis bi. Di kër góor gi Alaaji Dut Jeey. Ndax keroog bi ñu demee.
Kontaan na, kontaan ba nga xam ne jaaxal na.
Nee na Marème, soxna Marème kontaan na kontaan bi nga xam ni.
Daal di ne xale yi yéen xamu leen sama papa de.
Daal ne xale yi yéen xamu leen sama papa.
Wallaay xam nañ ko. Ndax
mu ne ko wallaay nun xam nañu ko.
Xool nu mu meloon ci diine ji.
Ndax ku ko gisoon nu mu meloon ci diine ji, ni mu taxaw woon ci diine ji.
Jël ko rek dara jaale ko sunu.
Nu jël ko dara jaale ko bis bi.
Demati kër Ndey Jóob.
Ñu demati kër Adja Ndey Jóob.
Adja Mami.
Ñu fekk fa Adja Mami.
Mami du demee wax ak moom, moom it mu kontaan.
Mami bi ñu demee, Mami Jéey, Mami Jóob. Bi ñu demee waxtaan ak moom it mu kontaan ci bis bi.
Wallaay, ñu dara jaale ko yaayam.
Ñu dara jaale ko yaayam Ajaratu Ndey Jóob.
Wallaay, gis nga nu mu meloon moom it ci diine ji.
Moom itam ni mu meloon ci diine ji.
Wallaay, ñu leen di ñaanal rek.
Ñu leen di ñaanal fi ñu tëdd, yal na leen fa suuf sedde.
Ñu dem na ci kër Maodo Sall.
Ñu dem kër Maodo Sall.
Njaga Sall moom itam kontaan.
Njaga Sall gënati kontaan.
Wallaay, kontaan moom itam bu neexee Yàlla.
Kontaan ni bu su neexee Yàlla.
Moom amul dara lu mu ciy.
Loolu amul dara lu mu ciy dellu gannaaw. Mi ngi ci, dana ci ñëw su soobee Yàlla, dana teew, dana teewal.
Saalum.
Ñu dem kër Saalum Jaw.
Moom itam macha Allah.
Saalum Jawet gën kontaan ñëpp.
Kontaan moom ba ni ma xamoon la may wax.
Moom itam kontaan na ba xamul sax lu muy wax.
Wallaahi, itam nu xooloon ni papaam nu meloon moom ci diine ji.
Moom itam góor gi ni mu meloon ci diine ji, Saalum feddali na ko.
Wallaahi, ñu dem nag ci parrain yi, ñu marraine yi.
Gannaaw ñi ñu ko jaral dara jaale woon, am ñi ñu ko parrainé woon. Ñu am na ñu ko parrainé woon. Abdoul Aziz Diop bu Amad Diop Fatou.
Nekkal Mbonda ngi fi.
Wante am na ñu ko fi nekkal ku mel na Mbonda Fall. Mu waxante Mbonda.
Wallaay, Mbonda rek laa waxal, moo ko jot.
Mbonda daal la waxanteel, Mbonda jot.
Macha Allah.
Moom itam Abdoul Aziz it, macha Allah. Jot nañu yóbbanteem, yal na ko Yàlla fay.
Jabaru xale bi Ndoy, Tafa Ndoy, Umu.
Jabaru Ummi, soxna Moustapha Ndoy.
Tafa Ndoy moom itam ci la bokkoon.
Moom itam ci marraine yi la bokkoon. Gërëm nañ ko, sant nañ ko.
Ñu yombal affaire bi.
Fati Khalil Diop.
Ak Khalil Diop.
Ak Khalil Diop.
Ñoom ñëpp ñu yombal ko.
Ñoom ñëpp ñu yombal ko te jàpp ci bis bi nag. Ku jàpp ci bis bi.
Xale yi Khalil Diop wax na ko. Wax na ko ak kan. Ñi ñu ko marraine ñi ñoom ñëpp ñëw.
Ñi ñu ko marraine woon ñëpp ñëw nañu. Ñi ñu ko parrainé woon ñëpp ñëw nañu. Ñi ñu ko darajaale woon ñëpp seen njaboot teew nañu fi. Kon ñu ngi gërëm ñëpp.
Ñoo ngi gërëm ñëpp. Boo limee rek am ñu nga fàtte.
Nee na ndax dañ koy lim bi mënul koon ne ndax soo limee am ñoo fàtte wala doo matal. Wala doo matal.
Daal kontaan nañu ñoom ñëpp, liñ ci seen lettre yi, Yàlla na leen Yàlla.
Ñi doon organiser nag, Ndey Jay jiitu leen, Ndey Gay jiite leen, nee na kontaan nañu lool ba fu kontaan yem. Yal na Yàlla fay leen. Ku ci nekk li nga ci def, yal na la ko Yàlla fay. Yàlla moo gën baax ñëpp. Yal na leen Yàlla fay mbaax. Yal na leen Yàlla fay yiw. E yal nañu Yàlla may ñu daje fi ay at di ko fi organiser. Te Yàlla bu kenn manqué. Ñi dem ñu ngi leen di ñaanal fi ñu tëdd. Yal na Yàlla seral seen ay yax. Yal na Yàlla yokk seen leer. Yal na Yàlla jéggal leen te yërëm leen. Ñi fi desandi, yal na leen Yàlla bàyyi ñu gunge ñu ba ci kanam. Yal na Yàlla def yiw, barkeel seen njaboot. Yal na Yàlla def yiw ci biir Richard Toll.
Moussa Mal ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Moussa ma nga ca Mauritanie. Mooy doomu Cheikh Mal bii ñu tudde woon, boole ko ñun tudde bis bi. Wante moom itam, macha Allah, ñëw na, ñëwle na. Kontaan nañ bu baax a baax. Docteur, ñu ngi ñëpp ngi lay gërëm, ñu ngi lay remercier bu baax a baax ci sa teewaay ak ci sa taalibe. Mën nga fi nekk ba jot, kenn du xam ni docteur a ngi fi. Kon yow tam ñu ngi lay gërëm ci sa wayaf, ci sa taalibe, ci sa dogu. Fu la nit woo nga jóg. Yal na la Yàlla fay. Yal na Yàlla fay mbooloo mi yëpp. Képp ku fi teew rek, yal na Yàlla fay la. Yal na Yàlla fay la yiw. Yal na Yàlla nangu ñaan biñ fi ñaan. Yal na Yàlla nangu koor gi. Yal na Yàlla nangu lépp. E may ñu dem ba déwénati, incha Allah.
اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بحق اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت وشرابها وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله. Yal na Yàlla may ñu fekkee waat ko yéen at yu bëri.
Bu leen fàtte bës ci abonné ak ci cloche bi ngir ngeen mën a jot xibaaru Ëllëg Média.
Audio Jungle.